Ci téere lasaraar yi wala ci téere maarifa yi wala lu aju ci lu ñuy xool feneen rek, dëxëñ na ko ci biir xasida yi. Walij maahi lazi tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalada. Mboolem li nga xam ne ci aw yiw tasaaroo woon ne feneen, jëlal lépp dajaleel ma ko ci sama xasida yi. Kon bu dee julli ci Yonent bi nga bëgg, wala da ngaa bëgg a wér sikar, lu mu mën a doon daal, yëpp bi ngay jàng xasida, jàppal ne loolee ma nga mu dëxëñ ci biir. Ni ñuy jëfandikoo xasida. Xasida, ki koy jàng war na li ni nga xam ne booy jàng alxuraan li ngay def te mooy laab, jàpp ba set. Loolu itam boo ko mënee nga di ko def, ndax ci alxuraan lañ ko jële. Zikar la, leeral naa yi mbundoon yépp. Kon kiy jàng xasida, bu ko mënee na jàpp ba set, jublu xibla, toog ci barab bu wéet, jàng di ko teewlu. Loolu bokk na ci liy tax leer yooyu mu doon wax ne lay sa tarim di dugg ci xolub ki koy jàng. Buy jàng na xool, na fexe ba li muy jàng doon loo xam ne araf yi day leer. Ci misaal, bu fekkee ku ferul ijji la, na farlu ci ñu feral ko ijji ba am njàngam doon moo xam ne ni ko sëriñ bi binde ni la koy jànge. Waaw, bu ko defee balaa jàng xasida na jàng dog bi nga xam ne moom la war a jàng ci alxuraan ba noppi, ndax xasida ak alxuraan lenn lu ci nekk ak la muy def ci xolum nit ki. Xam nga kii fóot, yaa ngi gis mu jël saabu boole ci eau de Javel ak leneen ak leneen, yeneen yi ci des yëpp day setal, waaye lu ci nekk ak na muy setale mbuum mi. Kon bu mu jàpp ne rek dama jàng xasida jërul ma jàng alxuraan, wante ne jiital dogub alxuraanam doo ko jàng xasida. Loolu mooy li nga xam ne ni la ko mag ñi doon defe. Bu mu neenal alxuraan mukk, waaye itam bu mu topp ak xiram ci di jàng, jël ak xasida di ko répété ay yoon lu bare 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 bare, ndax li ñuy wax olof yi wax lu ëpp tuur, mbir mu nekk la ci gën a digg doomu moo ci gën. Xam ngeen ne garab yi bu ci nekk am na lu muy faj, waaye dose bi nga xam ne moom la médecin bi wax nga def ko ci garab yi, boo jëlee lu ko ëpp mën na laa lor. Kon li ñuy wax it ne sëñ bi defut luy lore, defut luy lore, waaye na nga koy jëfandikoo nag mën nga caa loroo. Mbir mu nekk diggu doom moo ci gën, noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxee. Soo gisee kii ci autoroute dañ lay wax ñu fi am dañuy am yoon di ci bind vitesse limitée, nga xam ne doo sañ a daw lu ëpp, doo sañ a daw ndànk itam, da ngay ne ci digg bi rek. Loolu mbooleem lu lislaam di li ñuy kii ci ron lislaam noonu lañ ko war a defee. Bul def excès de vitesse, waaye itam bul daw ndànk. Li tax ñu di ko tere mooy boo dawee lu ëpp da ngay mbëkk ci sa kanam, soo dawee lu yées ki ci sa ginnaaw da lay mbëkk. Ki ñett ñi ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj Aysa nu muy woore ak nu muy jullee, ñu wax ko, ñu daal di koy xeeb lool ne moom ku toll ni en tant que yonent. Ñu kenn ki ne man damay woor jamono bu nekk du ma dog, kenn ki ne man du ma sëy ak sama soxna. Bi ko yonent bi déggee ne leen bu fekkee li ma indi da ngeen da leen a doyul, kon génn leen ci lislaam, bokkatu leen ci yoon. Loolu dañoo def excès de vitesse. Kenn ki daal dëkki woor fu mu toll, kenn ki def nga xam ne la leen lislaam kii dañ ko weesu, boo ko weesoo rek dañuy bëkk ci sa kanam. Moo tax ñu ñëw bëgg mbëkk yonent bi. Kii ne ci oto bi daw lu ëpp day mbëkk oto bi ci kanam. Kon loolu moo tax kiy jàng xasida itam na jël loo xam ne tolloo na ak li mën a yàlla. Lu ko mooy rek dana dem ba mujj mu ñëw ne ab sëriñam may sa sëriñ. Waaw, loolu mooy vitesse.
Baaxoon na lool kenn ku ci nekk ki la tane ci xasida wala sa wasila ngay diisoog moom ci li nga war a jàng, mu di la tànnal xasida yi nga xam ne moom nga war a jàng. Day mel ni lépp ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, kenn ku nekk sélectionné woon nga ay xasaayid yoo xam ne mu nga daan digal sa njaboot. Boo demee xel comme Sëñ Saalihu am na téere bu ñuy wax sas wi, lu mat fanweeri xasida ak nangam mi ngi ci. Yu bari ci ngeen daaj ñi mi ngi ci ahbabtu, mawaahibu, muxaddamaat, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Kon kooku bind, maanaam bindal na ay njabootam li ñu war a jàng, ñoom sas wi lañ ko tudde. Wa kaana haqqan wala xad karam naa Hisnul Abraar nekkul ci sas wi, waaye ci mujj gi bokk na ci yi nga xam ne daana ko digal donc ñu di ko jàng. Kon sëriñu tërbiya bi, sëriñ sëb sëriñ mooy pharmacien bi, médecin bi mooy Sëriñ Touba, moo def xasida yi. Waaye pharmacien bi nag boo ñëwee moo lay wax garab yi, moo lay tànnal ci biir kii garab gi nga xam ne moom la docteur bi bindal. Kon waxtaan ci ak pharmacien bi baax na ci, mu tànnal la yi nga xam ne moom nga war a jëfandikoo. Xaaj na am na ci yoo xam ne mën naa bañ a aajowoo ndigal ci kaw, ndax day am yu diis ak yoo xam ne ni mu amee ci garab yi, garab yoo xam ne da ngay dem ci pharmacien mu ne la léegi faaw médecin moo la koy bindal. Am yoo xam ne bu dee yu faj fatiguement ak yu nangam nangam rek, yooyu nga xam ne boo ñëwee mën la ko jox. Waaw, loolu it daf ci am. Waaw, kon ni nga koy jëfandikoo itam, am na ci loo xam ne médecin bi leeral na ko. Gis nañ Nooru Daara yi bi ko sëñ bi defee njaareem, jox na ko Maamu Seex Anta ne ko de ko jàng bis bu set. Daal ko ne bu fekkee doo ko mën a jàng bis bu set itam, nga woo xam koo, nga wut koo xam ne daf koy jàng nga di ko dégg, nga xam ne boo ko mënta jàng ñu koy jàng ngay dégg. Loolu it dañ ci dégg ne kon déglu xasaay moom it am na effet. Kii jàng nga xam ne day yëkkati war na góorgóorlu ba bu foo ci xasaay yi, bu mu ci dugal lu ci bokkul, ndax buy jàng day mel ni dafa taxaw taxawaayu sëñ bi. Ñi nga gis kuy yëkkati, nga gis ku jug di ko jox addiya, ñii di ko jël seeni kaala di ko jox, ñii di ko parfumé, parce que foofu boobu day mel ni dafa taxaw taxawaayu sëñ bi ci bi ñuy jàng. Kooku nag wurta fo, wurta dugal ci xasaay yi loo xam ne bokku ci. Ki jàng xasida war nay bàyyi xel ba tey ne léeg-léeg su ko sellalee ni mu ko war a defee, dana dem ba di gént, gént yoo xam ne na mu ko génte na la koy gise, di gis ay kawtéef yu bari, ndax xasida day setal xol, te xol bu setee day daal di mën a gis yu bari yoo xam ne yu biiru lay doon. Loolu kiy jàng xasida da koy bàyyi xel, waaye su boobaa it na xam ne daane ci kaw yoon wi. Xam nga yoon wi boo ci nekkee ci ngay gisee ay panneau signalisation yoo xam ne dañ naan la fii ak dëkk ba nga jëm nangami kilomètre la, wala ñu ne la hôtel sangama nga fa, wala nangama nga fa, parce que da nga ne ci kaw yoon wi moo tax, waaye àggagoo nag. Léeg-léeg nag dañu bari bu ñu gisee loolu dañuy daal di am fu ñu àggale seen bopp, te fekk da ngaa ne ci kaw yoon wi. Léeg-léeg sax nga dem ba doo gisati loolu, bu àggee ci dëkk ba doo gisati yooyu. Loolu itam lu mat di bàyyi xel la, waaye na koy sant Yàlla nag te góor te xam ne lii mu nekk nii lu wér la, moo tax mu gis lii muy gis. Kiy jàng, téere yi muy jàng na koy tànn ba mu doon téere yoo xam ne du am ay yàq, nay doon yu wér, yoo xam ne ñi borom xam-xam yu wér topp nañ ko. Ñiy bind itam loolu war nañ ciy farlu. Xasida guñ bind balañ ko móol nañ ko yóbbu ci ku wér mu toppal leen ko. Loolu itam lu mat di bàyyi xel la. Jàng lu mu soxla ci lu war a xam ci xasida nay dem ci ko ci tane mu di ko ci laabire, Waaye mu bañ a jiital ak xiram xab lii diraaya la dal adaay. Suñu delluwaay ci xasaayit nag mooy sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo ko dundal ci ay doom ak i magam, maanaam ñi mu yar. Bokk na ci yi nga xam ne léeg-léeg nga di ko gis murid yi di ko def, muy ci biir xasida nga am ak bëy loo am da nga koy jël di ko baamtu, te xëy na sëñ bi néewul nañ ko baamtu nangami yoon, yow nga jël ko di ko baamtu nangami yoon. Xam nga bu dee Islam am loo xam ne def na la jàng ko ñetti yoon, waaye nag nga jël weneen bayit woo xam ne loolu sëñ bi baamtu nga di ko baamtu, loolu itam yaakaar naa man nay bàyyi xel. Bu dee Wakana Haqqan am na ci bayit yoo xam ne baamtu na ko ñaari yoon wala yooyu, waaye lu ko deful nag nga jël ko nag di ko baamtu nangami yoon ngir am secret yoo cee dabu, te fekk moom lépp mi ngi ci biir, def na ko ci biir, loolu it lu mat di bàyyi xel. Bokk na ci loolu junj naa ko léegi, mooy nga bañ koo jël di ko jiital ci alxuraan. Moom sëñ bi dafa jiital alxuraan ci xasaay bi. Buy wax xasida kawe na, day la wax kawe na lu dul alxuraan ak xadis. Kon ginnaaw moom alxuraan ak xadis la jiital ci xasida, yow nag bul ko jëlaat kon di ko jiital ci ñaar yooyu, kon loolu ak tooñ lay doon ci moom. Bokk na ci yooyu ngay wax ay jagle yoo xam ne danga koy tudd ci ak xasida, te fekk sëñ bi moom loola ngay wax waxu ko ci xasida gi, waaye yow yaay sukkandiku ci sa yëg-yëg di ko wax ci xasida gi. Loolu it lu mat di bàyyi xel, ndax yow ni ngay yége mën naa wuute ak ni keneen di yége. Bokk na ci loolu, yow li ngay jàng nga di ko bari lool, di ko yéem, leneen li keneen di jàng nga di ko xeeb. Waaw, loolu it day dellu ci li ma doon wax léegi. Xasida baril gi jàng yi ak néewal gi, yow mi ngi takku ci pas-pas bi, yow mi koy jàng, ni nga selle ak ni nga koy yéenee, fa la njëriñ la nekk, waaye tekkuwul ci bari waaye gi yow li koy jàng. Suñu Saalimu daana wax dong yi ne xasida amul aw sas. Loolu itam ñu ko bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci yooyu jàpp ne xasida mën naa taxaw taxawaayu mën naa doon sab sëriñ yow. Loolu lu xew léegi la, jébbalu ci xasaay bi. Jébbalu ci xasaay bi am na ci murid yoo xam ne seen xel ñu ngi koy def, waaye loolu li sëriñ bi wax ne sama xasida taxaw na taxawaayu sëriñu tërbiya, warul taxit ñu jàpp ne mën ngaa jébbalu ci xasaayit gi. Ndax sëñ bi bi muy wax kooku ñëwoon ci moom ne ko dama bëgg nga defar ma, mu ne ko Balla Faali defar naa ko. Fekk na boobu téere yi bari taalif, xasida yi bari taalif na ko, waaye néew ko demal ci xasida sàngam jébbalu ci, wala jël xasida sàngam di ko jàng muy doon sa sëriñ. Xasida yi def na yépp ba noppi teewul mu yebal murid yi ñuy dem ca ñam defar ñu di leen defar. Sëriñ tërbiya la ñuy def ak la murid la xasida yi def bokkewul. Waaw, loolu it lu mat di bàyyi xel la. Waaw, nee na fa man araadal qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg a jege Yàlla na wutub sëriñ boole ko di jàng alxuraan ak xasaay. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Bokk na ci yooyu xasida gi ngay jàng nga bëgg ñëpp fekk la ci. Xasida gi ngay jàng yow nga bëgg ñëpp fekk si la ci. Xamuloo ne fi ne murid yi kenn ku nekk ni nga amee ab sëriñ ni nga amee xasida, kenn ku ne la nga yëg ci xasida, la nga yëg ci sa xasida yaa ko xam. Kon yow kiy jàng Muxaddamaat, kiy jàng Mafaatihul Bichri, kenn ku nekk na jàpp ne kii la muy jàng ak kee la muy jàng benn. Waaye bu bëgg nag kee bàyyi Bichri ñëw fekk si la ci Muxaddamaat, wala mu bàyyi Wakana Haqqan fekk si la ci Nuuru Daarayni, loolu itam léegi day am. Bokk na ci yooyu xëj na ak xirte la, waaye ci sama gis-gis ku ko mënoon bañ di def mooy gën. Te mooy ni ñuy def léegi di tudde sa bopp xasaay, nangam Wakana Haqqan, nangam Nuuru Daarayni, pour ñu xam ne yow loolu ngay jàng. Xam nga li sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan: waxris ala al ixlaasi wal ixfaai anil wara tumdax ladal jazaai, fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksur nafuhu xadan isujtala. Mu ne looy def ci lu baax Nga góorgóorlu ci di ko sellal, waaye di ko nëbb, di ko nëbb nit ñi, mooy tax bu ëllëgee buñ ko génnee mu doon lu sakkan. Daane li ëpp ci li nga xam ne yaa ngi koy def nit ñi di ko xam, bu ëllëgee buñ ko génnee da dul sakkan. Mag ñi bare bare seeni xasida kenn xamu ko, yi ñu daan jàng daanaka doo ko xam. Loolu itam li loo xam ne mat nay bàyyi xel. Lu baax li ngay def daal da ko war di nëbb, fexe ba bu fekkee nag xaj na ki ko ci yiw man na, waaye kenn kon daal yaa xam la nga ci yiw.